Asalaamaaleykum mbokk yi Yëmbal, mbokk yi Caaroy, Sam-Sam, Talimaam Jaaro, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawlu yi Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana. Waaye mbokk yi, duñ fàtte mukk ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbale ba ndellu saat suñu biir, ndax njuumte kat du wees te destin suñu borom moo koy sàkkul boppam. Waaye ñu ngi nuyu waa 14 ak waa 10 bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, tey dañoo fi nga xamante ne nii mooy si Yëmbal, fekk fi ki nga xamante ne nii mooy Alliance Birame, mu jëm si bis bi am solo le 18, digganteem ak ki nga xam ne moo Anaconda, ñu ànd ceeg ki nga xamante ne nii mooy Ibulaay Production. Duñ def lu jox ko mu nuyoo, ñu daal di xuus si li nga xamante ne nii mooy waxtaan wi. Alliance, ñu ngi lay nuyu.
Bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Yàlla rek ay dëgg te mooy borom dëgg, moo fi jox Bamba dëgg ba tax Bamba signé. Bamba ne wa salaamun halal man ni tabaxal huda. Jërëjëfe Serigne Touba. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di wax suma yaay Yàlla na ko suñ borom xaare àjjana, suma papa yàgg fi ba si kanam. Di gërëm suma sëriñ, suma wasila Serigne Bassirou Fall Alxuraan, di wax Yàlla nañu suñ borom taas si leeram. Di siyaare xalifaam bu fi bàyyi muy suñu wasila, muy Serigne Gunda Fall mu Cheikh Bassirou Fall Alxuraan. Di siyaare xalifa Serigne Mbacke Fall muy Serigne Cheikh Coqe, xam nga di ko siyaare bu baax. Di siyaare maam Cheikh Fall Ibni Cheikh Ablaye Fall Ndar. Di siyaare Seydina Makhtar Mbacke Noreyni borom sam-sam, maa ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare Seydina Ousmane Mbacke borom guy Fatou May ga Géejawaay. Di siyaare suma waajur Serigne Aydara Mbacke bu Serigne Dame Faté bu maam Thierno. Di siyaare tamit bu baax Serigne Cheikhouna Cissé bu Serigne Mbaye Cissé, muy sama kilifa bu baax, maa ngi koy siyaare bu wér. Di siyaare bépp kilifa diine bu fi nekk si kër Serigne Touba, njabootu maam maaram bi yëpp maa ngi leen di siyaare. Di siyaare sama mbokku Tijaan yi, sama mbokku Laayeen yi, Ñaseen yi, Xaadir yi, bépp kilifa diine rek ñu ngi leen di siyaare ba émission affaire yi dox.
Alliance Birame, li jaaxal ñëpp, ñëpp di ko laaj, mooy axlu làmb yëpp di ko laaj, amateur ak supporter yi ñëpp, mooy ki nga xamante ne nii mooy Alliance Birame lu ko dugal si ki nga xam mooy Anaconda. Balaa boobu ñu ngi nuyu Thierno, responsable politique, mi ngi fii teew, ñu ngi koy jox wàccu waayam. Lan moo dugal si Anaconda?
Waa lamb la rek, lamb la, lamb la, parce que ñun lamb la ñuy def. Ah man dara dugal ma sur Anaconda lu dul ñu fay ma kase bu ma arrangé ma jël ko ñu bëri. Ay nawle lañ ñun ñëpp, ay xale lañ. Bu dugal di am Anaconda ngeen di wax lan nga moo la dugal si Alliance Birame. Lamb ji am na loo xam ne nag dañ koo foog te amul. Da ngay toog dégg ay commentaire sax ay ree dalay jàpp. Dañuy jël Anaconda teg ko foo xam ne wallaay bi tollu mu fii. Bëre yooyu muy bëre, bëre xale la si man. Du daraa tax ma wax ko nag, mais bëre yooyu ay bëre xale la. Sa waay lamb moo doy waar. Anaconda yàgg na bëgg a bëre ak man, mais tey la ko borom bi doo ko sumb. Li ma ko waxoon laa koy waxaat, lu ko waaye wax lu dul am nga combat waxu ko dara. Ñi ko xam-xam ma dinañ xam ne Anaconda ñi mu daan bëreel ak man ndaanaan la nag, mais ñi mu doon bëreel ak man dañoo ute lool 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 lool. Ñim daan ak man ñi ma daan na toog foofu rek nga imaginer nga xool. Ndaanaan nag mun doy am quoi, mais ñi ngay bëreel ak kii ñam daan bëreel du bokk. Anaconda mi ngi doog am combat te dimanche di ngeen xam ne li ma lay wax nii fii du sama place la.
Mais dañoo gis ne Anaconda chaque jour combat am dafay faral di gaaw, vite fait bien fait lay def. Est-ce que yaa ngi waaj loolu?
Waaw, ndaanaan la, mooy li ma la wax léegi rek, Anaconda ndaanaan la. Mais Ouzin, vite fait xoola carrière Anaconda, ñi Anaconda bëreel nga xool man sama carrière ñu ma bëreel ñoo bokk benn année bu ñu duggandoo si làmb. Ah damaa bëre dimanche, mu bëre dimanche bis topp. Xam nga ñu bëri ñu ngi naan ay yaa ko may chance, mayu ma ko chance, ñoo duggandoo si làmb, ñun ñëpp 2016 lañ bëre. Mais dama bëre man def ay performance benn année ma bëri si trois combats doon révélation, daan doomu bay laa, daan mbaytin Orka, daan wóos jàmbaar. Année boobu maa nekk révélation. Après nag mënatuñ woon bokk ay adversaire, après dama leen fee bàyyi woon. Mais yàgg na bëgg ak bëre ak man. Bi muy bëree caata ngéwal sax man la bëggoon bëreel, maa ko bañoon, caata ngéwal dem jël ko. Tey la ko borom bi tudd, buñ jëflantee ba pare dina xam moom lu mu duggoon baaxul si moom.
Da nga duggoon Parcelle am ci ndam, ñu ne déedéet waaye nga delluwaat Parcelle. Lan moo la yóbbu ci Anaconda ak lan la ñuy xaar ci yow ci bés bi?
Parcelle dugg naa fa ñaari yoon ba ñett yëpp dama faa am ndam. Kon Parcelle mis naa leen, man li ma leen wax rek, bëréew ma ak Parcelle, Anaconda laay bëreel. Te buñ jëflantee ba pare, pare wu ma si ñoom de, am na ñeneen ak ñeneen ñu des. Yee du Anaconda moo tax may xaar.
Ñu ci bàyyi nag nee nañ dafa bëri looy moytu, ndax promoteur bi Parcelle la dëkk, mbër mi Parcelle la dëkk. Ki ñu tuddee drapeau muy Papa Sow mu def lu nekk ci làmb, ñu tuddee leen drapeau, lan lañ mën a xaar ci yéen?
Non, loolu côté Papa Sow bi garaawul, côté promoteur bi garaawul. May naa leen mooy li ma waxoon fi fee Lutte TV rek. Papa Sow Parcelle la dëkk, Ibulaay Parcelle la dëkk, mais Papa Sow moom man xam naa ne sacrifice yi ma def si moom, Anaconda def ko si moom, xëy na moom umpale na.
Yan sacrifice?
Mais boo nee ko Papa Sow nes xale boobu ñu doon dóor moo nekk Alliance Birame mii, dina xam bu baax li may wax. Man Papa Sow numéro 2 laa tuddoon. Soose sama yaay avant muy gaañu, soose ba Igri Fass la ma dénkoon démb rek.
Woo na ma. Man Fass daanaka fa laa jàngee bëre, naa nekkoon xale. Nekk fa ak ñoom Pape Ndoye, ay suma grand Lac Rose. Nekk xale bu ndaw. Papa Sow xam na ma bu baax a baax a baax, ay ñoon Bamba Xaadim. Waxuma ko pour dara, mais ñooñu ñoo ma yar. Damay gën a nekk xale, Xaadim buy bëreeg man, xam nga lu may wax, moytul ma gaañ la, bul sóoraale, du ma la gaañ, ndànk laa lay daan. Boobu laay gën a nekk xale, nekk foofu. Tuddoon Papa Sow numéro 2, sama combat mbapat yëpp moom laa tudd.
Loolu leer na.
Papa Sow mus sa bëre combat bu ma demul. Këram laa daan fanaani. Kon man xam naa ne gënumaa yee si Papa Sow. Côté Ibou Laye nag, promoteur la, cadre promoteur lañ sekk. Parcelle la dëkk, loolu am si problème. Papa Sow Anaconda la faral, am nañ si droit parce que kuy wàlliyaan sa dëkk tëggul. Mais man bu ma gisee ñii rek faalewu ma yooyu yëpp.
Laa wala ñu reelal lan lañ mën a xaar ci yéen ci wàllu bëre, ndax ko xam Papa Sow xam ko combat bu neex, xeex ak jëflante, lan lañ mën a xaar ci sa diggante ak Anaconda?
Man nee naa la Papa Sow laa tuddoon. Man ma tuddee Papa Sow, mais il faut ma yor jikkoy Papa Sow indi. Man Papa Sow laa tuddee woon sama bopp. Man ku ma xam Fass Mbao fii boo fa demee naan Alliance Birame xamuñu ko. Fass Mbao boo fa demee naan Alliance Birame xamuñu ko. Boo demee Jogo wala Cil Maxa Mbakol nga naan Alliance Birame xamuñu ko. Ñoom Papa Sow lañ xam. Man Papa Sow laa tuddee sama bopp bi may nekk xale ba ni ma màggee. Man Papa Sow doo lañ ma daan wax. Xam nga la moo tax ma bàyyi tur daa amoon benn Papa Sow bu nekkoon asalem di bëre. Man boobu bëree gu ma arène, moo nekkoon i asalem. Saa yi bëree day bëre ñu daan ko, dañ may woo téléphone sama mbokki naan ba xam na ngaa bëre arène. Après ñu xool xam ne moom moo ñu njëkk si Papa Sow yi, ñu bàyyi ko ñu changé tur.
Adversaire yi nga doon bëre ak Anaconda am na différence.
Fuuf.
Lan mooy différence?
Wus Jàmbaar ak Anaconda bokkuñu. Mbaytin ak Anaconda bokkuñu. Asib ay ndaanaan laa lax ñoo xam ne ay bërikat lañ laa daan man. Ay boy caa, ay boy golf.
Mais Anaconda nee na mooy plus fort. Anaconda nee na mooy plus fort, te bu ngeen bëree ba pare foo ko romb di ko tóojal.
Non, man ay pili fort ak ay plein fort ak yooyu, man du ma daraay fort. Man xam nga la laa ab taalibe Serigne Touba bu xeebu boo xam ne damaa forcé bëre di jàng nekk si tak ak sumay grand, ku si mel ne suñu grand Yoro bu écrit jari Birama Thior. Wax dëgg fa yàlla day koo xam ne dafa ñàkk ki ñaan si man. Wallaahi azim lu ne lay def si man. Yoro bu jali Birama Thior xeebalu ma sama bis. Su ma écrit Ndewaan Ibra Laay Gueye, xam nga lu ma la su ma tons Tafatin tey gis naa geste bi nice na loolu.
Wuy ma. Alliance alliance bu ñëwagum ci gërëm.
May ma non, damay tudd kii rek ngeen may ma ko muy Tafatin dafa def geste boo xam ne dafa rafet, fi mu jógee dafa sori.
Waaw, non, déglu ma, déglu ma.
Am war a génn nag, dafa war a génn, mais dane ma balaa maa dem fenn damay ñëw fi ba pare doo ko dem. Di nga ñaanal moo xam lu mu bëgg si carrière am, làmbam may dégg, yàlla na sotti suñ borom may ko si ndam. Yee.
Mais ngay bëre ci journée boo xamante ni daf ci bàyyi ay boo yoo xamante ni dañoo mën a mobiliser ci wàllu mobilisation, foo toll?
Waa ñun musuñu bëre dimanche. Waaw gars yi, aja dégloo rek, Baye Fall yi waxal. Ndigal non teel na. Xam nga gis nga Ouzin, man musuma bëre dimanche. Gulee tey sama carrière ma bëre dimanche. Te gis nga ni ma daan def stade. Tey wàllu mobilisation man su ma yoon nekkul si suma papa Thierno Diop mii ak suma yaay Maymuna bi combat bi taxawee taf lañ ma ko wax ne ma wàllu mobilisation yëpp ñoo koy def.
Thierno Diop responsable
Ibulaay mu ngi ñuy dégg, xam na si dara, ñoom woo nañ ko. Ay billet lañ jënd may ma ko. Mu man musuñu ma may bologu billet si làmb. Sama combat bi sama papa dafa jël combat bi def ko combat am, def si lu mu mën ak lu mu mënul. Chaque jour mu ngi may nemmeeku, fu may dem mooy jël otoom jox ma. Yombul. Man am na loo xam ne jarul wax. Fii yëmbal dafa doon pax, dafa metti. Boo fi nekkee doonoo bañkat rek day tar. Mais chaque jour ñu ngi gis suñu papa Thierno Diop, suñu grand papa Faye day def geste yoo xam ne waxuma la jox bi rek, mais da lay encouragé. Suñu grand papa Faye moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Di wax ñun dàq ñu benn doomu yëmbal, nañ ñëw ñu jàppale ñun. Mënuñu am, ñun amuñu lu ëpp yëmbal. Li may wax ni doyuma pour man dong, mais man ak samay rakk fii yëmbal dafa metti. Da ngay bëree daanu, gars yi critique la, fekk yow li ngay dund moo tar. Gars yi nañ jàppale mbëru yëmbal yi. Man waxuma pour man kese, mais nañ jàppale doomu yëmbal yi. Autorité yëmbal yi nañ ñëw. Suñ papa Thierno Diop nag moo xam lu mu bëgg, mais ñun ñi fi dëkk ak suñu yaay buñ nelaw, suñu yaay yi laa ak suñu papa yi buñ nelaw, ñun buñ amee bis duñ gis kenn. Bu politique see jotee wala politique jot ñu ñëw guuf suñ maayen yi, mais suñu yaay ñoom seen wàll dem na, nañ ñu dimbali ñun. Ku dul jàppale seen doom yi nañ am neutre si ñoom quoi. Mais maa ngi nuyu suma grand pa Fay moom it bu baax, aw ma fayam. Serigne Diop aw ma fayam, Pa Gumbala, xam nga Baye Diouf, Mbaye Diaw, sama grand Bamba Dieye ko defal depuis mbapat ba arène, wallahi yazim sama lépp moo ko yor, moo xam li mu bëgg, yàlla na ko borom bi defal.
Laa walaay.
Waaw, balaa loolu tamit ko defal laay wax ko def dama daa jàpp samay combat yëpp, mais combat bi damaa bëgg mu gën si teg loxo parce que yaa ngi koy confirmer léegi. Ñi siy bëre ñëpp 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 am mbooloo.
Te affaire bi am na fu mu toll si ñun te dëgër na lool lool lool. Ñu ngi koy wax koo defaal mu gën see teg loxo Baye Sall, Seydou Bamba Dieye, Xaddam mafia Baye Sall bi ñëpp. Les pro lii ma sol waxoon naa ko bi passé, naa ko waxaat. Day suñ grand boo xam ne dafa ñàkk ki ñaan. Day ñuy def open press, photo Maam Serap Fall bu ma sol wala photo Serigne Touba bu ma sol moo ko def. Te wallaahi Yaasin juróomi dërëm du ma ko jox. Geste boobu muy def mu doon di ko neexoo mu naan ay Siteu laay àndal wala fii laa dëkk wala fii laa dëkk, mais xoolu loolu. Musuma bëree te defalu ma yëre. Saa yi ma waree dem fenn ma may jox yëre. Kon les pro ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Suñu grand góor gi Jóob amuñu fayam. Samba Sène États-Unis ñu ngi koy woo si combat bi, déggaguñ ko. Dërëm gaajo sigil ma lay seen wala boog yow doona too ko boog wala xam nga gars yi soxla nañ ko.
Waaw, bu dee dëgg la.
Dame ñu ngi koy woo si combat bi, Dame Espagne sama rakk. Maguette Gueye ñu ngi koy woo si combat bi. Man ñooñu laa am ñoo xam ne dama leen di woo. Modou sama rakk maa ngi koy woo. Papa Naar maa ngi koy woo si combat bi, moom gis nañ ñu fi jàppee. Sóora xam nga lu ma la Sóora, Aliou Ndour, Modou Fall suma gaan, Ngañ Demba, Aliou Thiam, ay ñoon Kumbis, ñoon Ayda Gaye, Jaara, ñoon Tooy Mbasa tey rek moo ma yee.
Yow Aliou Toye.
Suma comme mafia bi Ami Collé Jaara ñëpp waa Jolof laa dëkk. Mbëru sam-sam yi tamit waa Jolof laa dëkk bi tamit ah. Démb la Jolof laa dëkk bi démb la. Maa ngi leen di woo waa Mbaar mi, waa Miami, xam nga waa Tësso, waa Sam-Sam, waa teen bi.
Ñàkk jariñ.
Ñàkk jariñu suma grand ñàkk ñun mënuñu am lu ko sut, mu neex ñu mu naqariñu. Ñàkk mooy suñu mbër bu mag, mooy suñu mag fii. Baye Ndiaga mooy suñu mbër bu mag, mooy suñu mag. Baye Tafatine du ma ko sant, du ma ko sant, Yàlla na ko suñu borom fay xolam laa koy wax. Frontière 2000 dafa yàgg ak man, day bëre arène. Baba Jaxal, Ceer Guy gi, Cheikh Bari, Koba général, yaa xam mbëri fi nekk ñëpp. Booy biir suma doomu yaay, non booy biir suma doomu yaay ñoo bokk salle bi ñuy entraîné. Xam lu ma la maa ngi koy nuyu ay ñoon booy Waalo mag si ñoo bokkoon salle bi ñu nekk fee Pikine. Bib Diop, Bib Diop, njool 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 bu sew bi maa ngi koy nuyu tamit bu baax, defeyaa bi xam nga. Cheikh Bari, mbëru sam-sam yëpp ku lim da ngay juum, mbëru sam-sam yëpp xam nga waa Kekkili, waa Bayal ba maa ngi woo ñëpp. Waa Poste Thiaroye yi tamit nañ ma geestu, nañ ma geestu bu baax, man fa laa nekkoon. Poste Thiaroye yi nañ ñëw bu baax. Xam nga dañuy wax rek suñ Bamba Thierno Diop kontaan nañ si yow bu baax a baax a baax a baax. Suñ Bamba Thierno Diop yaa xam loo bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Candee la du ma ko gërëm, candee la du ma ko gërëm, moom mooy man, man maay moom. Pape Seras geste bi gis naa ko, mais sama papa Thierno Diop maa ngi lay waxaat combat bi bëgguñu si dara comme liñ la waxoon rek, dañoo bëgg gone yëpp dem parce que li ñuy gis ñu neexuñu, dañuy am ay car teg lépp, mais booy dañuy dem bay saat yenn yi sax xam nga duñ ko am.
Ak naan bay seeraas ah.
Kon bëgg nañ mobilisation bi loolu ñu si gën dimbali rek mu baax waa. Di woo tamit sama booy yëpp di jël tamit dëkkandoo yi, ndax affaire yi bëri na lool. Tey ñu ngi sumb xam nga suba ñu ngi def ay festival asiko, ñu ngi leen di tànkal, mais ñu ngi dëkkandoo ñëpp di wax gaa yëpp gaan Bambi xam nga ñu fasaaleel ñu suñ borom may ñu ndam mooy loolu noonu.
Rendez-vous dimanche, rendez-vous dimanche.
Rendez-vous.
Rawatina xale yi ASC Farba, rawatina xale yi cosaan, rawatina xale yi ñoo déggoo, rawatina xale yi jàmmi réew, sunu ay doomu ndey naataange, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Waa jàmmi réew.
Tey sunu xol dafa sedd parce que dama yaakaar ni kilifa bu nekk boo sañoon da ngay gis say ndaw di bëgg. Ñun jàmm rek lañ xam, ci jàmm lañ xaj. Yàlla na Yàlla dolli ñu jàmm. Jàmm moo waral lii tey. Jërëjëf. Ñun dañu kontaan, fier ci jur doom ju mel ni Baye Birame. Ñi ngi naan un politicien, mais non, bu politicien ba kër ga laa ko bàyyi, bàyyi la bu ñëw di gunge doomam, parce que Baye Birame ñoo ko yar.
Naka nga ko gisee? Naka nga ko gisee?
Macha Allah, ñoo ko yar, mais macha Allah dafa am leçon bu mu joxe. Ndekete mbër mën na civilisé, ndekete mbër mën na am yar, ndekete mbër mën na bëgg boppam, ndekete mbër mën na fexe ba ñëpp respecté ko.
Loo koy wax mu bëree ko ki nga xam te ne mooy Anaconda?
Non, macha Allah, parce que aussi nous on a un futur champion. Loolu lañ gëm. Dañ gëm ne le roi des arènes day ñëw fii ci banlieue bi. Sunu ngëm-ngëm la, dañ ko yàgg suivre. Mbër nag bu fekkee mi ngi dem di progresser, combat bu mu bëree bi ci tegu technique bi ci lay ëppee. Amuñu luñ koy wax lu dul li mu entraîné rek, bu demee na ko répété, incha Allah rabbi day am ndam.
Jërëjëf.
Mais li ñuy waxaat rek jeunesse bi mooy na ñëpp àndandoo ci dal. Ku bëgg a am champion da ngay am looy moytu. Yoon wu sori ngeen jëm nag. Bu li ma leen di yabe mooy ngeen ànd ak dal, ànd ak yar. Violence bokkul ci làmb, yàq bokkul ci làmb. Soo leen amee champion bu mel ni Baye Birame, entraîné alliance ba mu far a entraîné, ay baayam ñaanal ko, Ay jaayam ñaanal ko ay dëkkandoo ñaan, da ngeen di ànd ak xel mu dal, xam ne ndam rek ngeen war a dem jëli ko. Baye Biram, jërëjëf. Ku yokku cere nag dañu wax ni Kon Baye Biram dinañ dolli ñeex.
dolli ñeex.
Incha Allah rabbi dinaa jël 250 nit yoo xam ne maa leen di gàddu yóbbu leen lamb ja. Je vais participer à ça. 250 te bu fi mënee dollee ko dinañ ko dolli. Baye Biram, bëgg nañ ñu xam ni population baa ngi sa ginnaaw, bëgg nañ ñu xam ni jeunesse Yëmbal ñu ngi sa ginnaaw. Ñu ngi gërëm presse bi, di gërëm ñëpp, di leen gërëm baax. Baye Biram, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Gërëm nañ leen, sant leen, di gërëm Pape Faye mi nekk suñu ginnaaw, di suñu jarbaat. Vraiment yëg bu mu yëg jeunesse. Pape Faye, yëg bi nga yëg suñuy ndaw xam nañ ko. Pape, dañ lay bàyyi ak Yàlla rek. Mais nag di yóbbante un grand remercie au grand champion Moustapha Tine. Vraiment bëggoon naa fee fekkanteeg moom parce que Tapha dafa def lu rafet, nit kenn du ko xeebal bésam. Mais ñun Tapha Tine jàpp nañ ko bis ni ki tey, incha Allah rabbi. Tapha Tine, ku jàpp Baye Biram alliance, ñun jàpp nañ la. Nee leen Tapha Tine am na fi ay nit, am na fi ay gor, am na fi ñoo xamante ni ñii lu mu taxaw dinañ taxaw ci ginnaaw ngir jëm suñu champion bii. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.